Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Seel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan mbay si mu leex yi goñ jox ma wax leen xew ci réew askanu sunu gaal. Coow lanu ko mën a dippee wala kaabay jongaa jonge ca tribunalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob, jenn jigéen ju am 35 ans ñàkk fayda ba séq ak benn xale bu góor bu am 23 ans. Yëgle kaay gi naan man coowul vidéo yaak te dina ñoog te du ñoog, dañuy partager vidéo tantage ak yu ne mel tax ñu dem ca fa nga xamante ni moo di ca tribunal ba. Kaa ñu dem seeti L'Observateur, mu naan ma Ameth Ndoye du xam nga ko, chroniqueur ba ci jëmi boppam jàppees nanu ko ëpp te lëw moom ci jëmi boppam. La sigle kaay naan man défaut de permis, ñàkk yoro permis lañ ko toppee moom chroniqueur bii di Ameth Ndoye, yóbbu nañ ko garde à vue à la gendarmerie. La ñu koy toppee, Vox Populi yëgle kaay naan man défaut de permis de conduire et faux et usage de faux. Hey Ameth Ndoye, ak li nga yekk régime bi yépp laa wax, ma ne bu fekkente ne yow mi amoo ay këyit ci wér te wóor, boo watul laax dina la lakk de tàng jër daaf daaf lakke di fo. Les ko yëgle kaay naan man moom wala ñàkk moom permis de conduire ba, propriétaire ou non d'un permis de conduire, Ameth Ndoye ci jëmi boppam jëlee nañ ko ca këram, yóbbu ko ca garde à vue. Le Public Quotidien yëgle kaay naan man Ameth lu mu wax, ma nga naan feebaruma, yuuxuma, jibi woowuma waale. Ginnaaw bi ñu ko nee nip yi kàddu la yëkkati. Yëgle kaay gi naan man yëkkatil ca kaw yamba bi nga xamante ni moom la ñu ngoy 20 kilogrammes de chanvre indien. Lii da ngay noppeek moom. Dakar Presse yëgle kaay naan man waa gendarmerie ko jàpp ca ñaani lañu ko jàppee 20 kilogrammes de chanvre indien, yamba simokali buksu jile. Ñu wax ci leneen. Réew mi Quotidien, borom L'équilibre notre credo, naan kaay ma xamal la benn mère de famille, yaay ji ci jëmi boppam bëgg a faj as moom doom jee tax mu di ko drogué. Seetal lii, lii de kën mosu koo gis. Nga ni ma lu mu doon, man la yëral Le Quotidien yëgle kaay Samba Ndiaye ma nga xamante ni moom la ñu fal, nommé ko moom Samba Ndiaye ca HLM PCA. Yëgle kaay gi naan man moom de ndekete fal gi nga xamante ni moom la ñu ko fal am nañu mu neexul ci biir Pastef. Bi le nomination kay xawma kan la neex, waaye am na ñoo xamante ni seen xol àndu ci. Laas yëgle kaay naan man waa Pastef kay ñoo taxaw lànk kandaar ni mukk di ci dal, waaye Samba Ndiaye mi dañoo doyul. Vox Populi yëgle kaay naan man moo ngi koy pression bu far nipp fatt taraj la ñu nemmee ko ci Jomaay mu jëm ci ki nga xamante ni moom moo di waa ji mu fal di Samba Ndiaye, ñëw ni nan ko dàq, ñoom waa Pastef fa ko xamle. Gis nga laata 2 heures du matin di jot, 23 000 signatures am na ko yoo xamante ni ña ngay réclamer ñu dàq ko. Waly Diouf Bodian àndu ci, Abbas Fall àndu ci, Guy Marius Sagna ne nan ko dàq. Ne xam na ni moom moo nekkoon DG des Grands Traits du Sénégal ci jamonoy Macky Sall. Yëgle kaay gi naan man loolu nag moo tax xëy na gaa ñi jàpp ni moom daal wurta wana mën a falu ci nguur gi lee. Seetal li léegi ko yëgle kaay naan man taxawal ma wax la Samba Ndiaye ci jëmi boppam. Eh waay ndaw Samba, persona non grata à Pastef fi ñu toll ni tembe, daanaka joxuñu ko kenn valeur. Guy Marius Sagna, Waly Diouf Bodian, Abbas Fall, Tahirou Thiam, Sadikh Top, ñoom ñëpp a contre nomination. Fal gi nu ko fal ànduñu ci, nan ko folli moom Samba Ndiaye. Ñii ma la limal nii nag ay dénominateur que ma leen mën a dippee de, ndax kat jige gi nga xamante ni moom la ñu jige Sonko. Le Public Quotidien yëgle kaay ni ma damay laaj nag question bi, kenn du ma ko mën a tere laaj, dama koy samp doxal. Ma ni ko lu xew? Mu ne ma waa léegi damay laaj ndax Sénégal gii ay militants Pastef ñoo koy gouverner, gouvernement gi ñoo ko war a gouverner, ba ñuy xool ku ñu fal ak ku ñuy falut ak ku ñuy folle ku dul folli. Lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man li ko jaaxal mooy ana naka la ñu mën a accepter Mimi Touré, ku ne xam na ne fan la nekkoon. Waa kon lu ñuy rejeté ci Samba Ndiaye moom? Yëgle kaay baa ngay laaj ana lan la Mimi Touré yëkkul Ousmane Sonko, lu ko Samba Ndiaye waxul, te ñu ngi nii ànd ak Mimi. Lii ko du yëgle kaay jox kàddu gi ñenn ci ay jigéen ñaalay Samba Ndiaye. Maa la wax lii, ki nga xamante ni mi ngi wuyu ci turu Moustapha Lo ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu, wax na naan bu dee lii moo nekk ci projet bi moom, ñun Sénégalais yi kenn xamul fu nu jëm. Te ñii naan nanu dàq Samba Ndiaye, tolluñu Samba Ndiaye ci sévi, seenuñu ko, gisuñu ko. Bu jógee ñu jóg duñu gis pënd. Moo leen ëpp xam-xam, man leen ci bii boor, man leen ca bee boor. Te nag nañu xam ne Sénégal gi du royaume ba lu leen neex def, di buur di buum di buum. Te bu ñu fàtte ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo fal Jomaay mi, 54% yi ci jëmi boppam Jomaay président la ñu votel de, voté lu nu Pastef. Kon lu tax waa Pastef yi bëgg a jóg, lu nu def ñu ni lii ak laa, di indi seen ay dogal di teg ci gouvernement? Lii duñu ci wax. Ah kay, waaye nanu wax ci waxi débat public ci yëgle kaay gi naan man dox ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba, premier ministre ba woon. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe ñi ngi sànnantey kàddu nag, waaw, di jokkar bante, ku ne di sànni sa morom ay kàddu. Nan ci dem. Amadou Ba ni ko nag Ousmane Sonko, boo bëggee débat am, duñu nëbb dara, dañuy wax lépp loo xamante ni yitteel na réew mi, askan sunu gaal, lu koy jëmale kanam ñu def. Te naan waay waay Sonko mi nag namm ma képp rek dong. Moom Amadou Ba mooy wax de, nee moo tax mu bëgg ñu débat, bëgg a jàkkaarloo ak man. Xanaa daa namm saa kanam gi, ñaari kanam yu miinante. Maa la wax loolu, bu nuy gisante di nammanti ko. Ñu dem. Ousmane Sonko lu mu ko wax? Gis nga yow Amadou Ba, boo jàppee ni CNRA dafa tere débat bi lee dox sama diggante ak yow ba nga tëdd di nelaw, yaa ngi nax sa bopp. Day am te nag ca débat ba du ñu nëbb dara. Mboole seen njomba yoo xamante ni mas nga koo def ci réewum askanu sunu gaal, dinañ ni ko daj fang dang teg ko ci taabul ji, waxtaan na ko. Yëgle kaay gi naan man du xam nga Cheikh Yérim Seck ne tegal na ci taabul ji, laa la wax, aw mouvement goo xamante ni day taxaw nag ngir jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nag. Te nag kaay ma xamala lépp lu ñu dunduloo président Macky Sall, dinañ leen dunduloo lu ko raw fuuf, ëpp ko doole. Wax na ci wax Ameth Ndoye jëlee ma nga naan day porter plainte police nationale. Jigéen ñi nekk ci opposition bi ne.
Dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef du ñu am dara ci élection yi. Ñaa ñuy jàppal tànk Bougane Gueye Dany nee ñu du ñu bàyyi, dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba Bougane génn mën la ci biti. Féete nañu li nga xam ne moo di 50 ans yi bari yaa ba yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ambassadrice bopp Espagne ci jëmi boppam moo ko doon amal. Waay ci teewaayu Serigne Abdou Salam borom tegtal ak jàmm ubbil yéene kaay ambassadrice bu Espagne bi wuyu ci turu Dolores bég na de, kontaan na lool ci invité yi. Coowul docteur bi nga xamante ni moom moo jàpp soxnaam wulli ko wulle wulle wulli ba mu ni walee njaay ñu koy toggalum xewar. Yëgle kaay gi naan man coow la ba tey des na, ndekete du moom kese, waaye nag képp koo xamante ni taqan nga mbaa nga laale ca mbir ma fi mu toll ni tembe yoon teg na la loxo. Ñi ko doon jàpp lekk dimbali muy fitnaal soxnaam si lee yëgle kaay gi naan man ñépp lañu teg loxo, ma waxoon la ko, dinaa la ko waxaat. Réewum askanu sunu gaal gi sàcc fi am ndënd yomb na, waaye li jafe mooy foo koy tëggee rank nangat gu dogo nangat gaa lay jafe. Looy def nay leen ndax lu waay def feeñ. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Yée bul wax dina tàng jër te dina métti ci waa Mauritanie bu football suuf si ci jëmi boppam du ñoom ca ale ba doon ñoo jàppoon riji rijee ñu ñoo war a dajewaat nag ñun ak ñoom waa Mauritanie. Final la ñuy daje de, du dañoo dooroon ci njëlbeen gi tey ñu dee. Tas sa baara mun a tës tës gi xale yi football ci suuf si dinañ ko wone. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak sax. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàkkin. Jërë ngeen jëf, thank you wa merci. Bul bouger, bul dem, taxawal ñu indi lii nga xamante ne moo di suñu classement waaru. Benn femme boo xamante ne jëkkëram dañ koo boom ci ab jakarta maan la, dañ koo boom boom, maanaam dañoo rey Hippo, Hippo dañ ko faat. Ki ko faat nag ba néegi ni kenn xamu ko, moom daal ak fajar lañu ko faat. Léegi nag ki ko faat def na musiba de te kenn mënu ko xam. Xoolal vide bu mu bàyyi ci ginnaaw. Hippo dem na bàyyi fi jabar ak ay doomam ñuy yendoo misère ak a fanaanoo misère, ndax soxna si xamul ku faat jëkkëram, xale yi xamuñu ku faat seen baay. Lii metti na. Xale bu jigéen bi ci jëm boppam mooy yëkkati ay kàddu wax li muy dund. Déglu leen ko.
Parce que dafay yeewu ci ay nelaw ne ma yaay sam papa dañ kaa rey ci bopp, te kooku 2 ans la am. Ma ne ko sa papa kenn reyu ko, sa papa daa dem Dakar. Ki mu mujjee am muy Assane, kooku Dakar takk. Ne ma yaay Hippo du ñëwaat. Ma ne ko Hippo du ñëwaat, mi ne ma dañ kaa suul. Loolu rek laa ci am, Hippo dee na rek laa ci am, loolu rek laa ci am. Mu nekk jëkkër ju baax ju ma yërëm, ñu ñaar ñëpp. Su ma amee samay bagage Hippo laa koy jox. Hippo dafa demoon ba man nekkul sama jëkkër, Hippo comme sama mag, ndax man mag laa jàppe woon Hippo, ndax parce que miinante bi ñu miinante man ak moom, man xaw ma ku dul Hippo, Hippo tamit xamul ku dul man. Yeewu rek ñu ne ma sa jëkkër gaañu na, lii rek laa ci am. Su ma sañoon nag justice def liggéeyam, ma xam kan moo def lii sama jëkkër. Man su ma ko xamee, su ma tëddee dinaa nelaw, samay doom tamit suñu tëddee dinañ nelaw. Mais dañoo jékki-jékki rek ñu ne ma Hippo gaañu te xawma ko ko def, te man gisuma Hippo ku mu jotee at ku ko mënta def lii. Ndax nit ki sax su la tooñee di nga dikk ba ci ay kilifa am nga boole ko wala nga kalaame ko, mais nga yeewu dañu la si jëkkër dem na. Su ma sañoon ñoom ñu def seen liggéey, ñu sarax ma ngir Yàlla yonent bi, ñu def seen liggéey, ma xam kan moo def lii sama jëkkër, ndax man su ma tëddee mën a nelaw, xale yi tamit suñu toogee ñu mën a xam ni kii moo def lii seen papa, mu mën kaa xam. Wante nga toog boobu ba tey man dégguma ci dara, xawma ci dara. Ba sànq avant ngeen ñëw sax xawma woon sama xem di ngeen ñëw fii, dama toog ma jooy, ma imaginer Hippo nu mu ragalee ak nu mu bëggee njaboot. Leer dama ne ki ko def li man xawma ko de, nee na ko baal ma ngir Yàlla ndax dama am njaboot. Hippo wax na ko lool. Xale yi waa ji ngi jàngi, Assane mi ngi jàngi, Prince mi ngi jàngi, juróom ñaar ñëpp a ngi jàng. Man Hippo dimanche ci suba gi ay 11 heures dafa ñëw ci man ne ma dafa am ku gaañu ci koñ bi. Ma ne ko ah yëg naa ko, mais doom ji dafa yeew bopp bi ji metti, xale bi ji yuuxu, mais Assane. Ma ne ko Hippo Assane de bopp bi dafay metti, doo ko jëndal garab.
Mu dem jëndali ko garab ba dikk. Moom ko jëndalee garab ba di Ippo moo may doom ci garab. Ñu toog noonu ji waxtaan, mais liñ toog yëpp ji waxtaan, ma ne ko: "Ippo, lu tax ma koy tooñ noonu naa Ippo, lu tax ku ndaw ko su feebaree doo ko jëndal garab, ku mag ki su feebaree nga jëndal ko garab?" Mi ne ma: "Yaa ku mag ki li ñaar rek laay topp." Ma ne Ippo loolu nañu mujjee wax. Ci guddi gi mu ñëwaat, mu may Assane garab ba pare, ndax Assane mooy xaritam. Mu may Assane garab ba pare, ma ne ko: "Ippo, suba dangay dem ca rob ba?" Mi ne ma: "Suba damay dem ci rob ba, ndaxte sam papa moo wax pour ñu dem." Maa ngi koy tooñ sax naa ko demoo ndax dangaa bëgg nelaw, mais dafa mel ni dama kaa sentiroon. Ba ma yeewoo na, ba ma yeewoo damaa julli ba pare, ma ñaanal Ippo, parce que Ippo dafa bëgg doom. Ippo du lekk dara bàyyi doom. Ippo man musum buñ dalee ànd ba tey, man musuma fàttaliku Ippo fu mu mereyantoo moom mu mat 5 minutes day ñëwaat. Ippo bëgg doom, xam àqu doom. Doom yi su timis jotee seen bët yi dafay lëndëm. Man dama mel ni koo xamante ne dama nekk ci mat, ndax yërëm gi ma leen yërëm, ndax xale bu ndaw la. Ippo lii ki ko ko def, maa ngi ñaan Yàlla sunu Borom ci barke Seydina Mohamed, yal na ma ko Yàlla niital. Ippo ma robba la ma tàggu, ma yeewu ñu ne ma sa jëkkër ñàkk na bakkanam. Mel ni lii metti na. Benn yoon bi la ko mus a def, benn yoon bi la ko mus a la Ippo génn guddi. Man Ippo xamee ma ko ci génn guddi, Ippo xawma ko ma ko ci ay jote, ndax Ippo foo ko fekk day ree, day kaf. Ñun sunu kër bariwul xale yu góor, mais dafa mel ni Ippo sama man ak moom ñoo bokk ndey at baay. Dafa demoon ne man a Ippo ñu ñaar sëyatuñu. Man sëyatumaa Ippo, dama kaa jàppe woon mag ma bokkal ndey ak baay, ndax Ippo man baaxaay Ippo mënuma kaa wax. Ba mu demee laay soog a xam man Ippo nekkati sama jëkkër ji da doon dox ci mission at man. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, fa mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci bàkki Seydina Muhammad. Ki ko def dina def na ma lu ma metti. Laaloo man kese de, dama laal man nag samay jaboot, ndax man xawma ko dul. Waa loolu maa ngi koy xalaat, parce que Yàlla soxorut, Yàlla sunu Borom soxorut, ndax ba papam génne àdduna ba tey ji xale yi ñu xiifuñu, maruñu, defuñu dara. Yàlla baax na, mais su ma sañoon ki def lii Ippo yoon def liggéeyam, ndaxte man su ma tëddee mën a tranquille, nga yeewu ñu la sa jëkkër ñàkk na bakkanam. At Ippo man nu mu ragalee, man su ma toogee imaginer, xam naa ne Yàlla moo ko fi jël, ndax Yàlla lii la na moon ci moom. Mais ki ko def li Ippo nee na ko baal ma. Man su ma toogee loolu lay xalaat, ndax Ippo dina ne ko damaa yor doom.
Kàddoom yi ngeen dégg ko, mu nekk ay kàddu yu triste, yu doy waar, yu méttee, yu naqari ci xol aussi. Ngeen dégg ko, moom mi nga xamante ni jabar la ci aji dem gi. Donc waa ji dem bàyyi également njaboot, nekkoon un jakartaman. Am na sax ku mas a yëkkati kàddu ni moom sax daaw faral di jël ay course ay 300, ay course yabal ma damay dem. Dañ ko daan woo rek, lu si ëpp dañ ko daan woo ni ko damaa bëgg a dem bërëb sàngam, mu ñëw. Donc kon nekkoon na koo xamante ni ko am responsable la, bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaaleem. Cas bi nag metti na, triste na trop aussi, parce que mënuma concevoir nga nekk nit, gis sa moroomu jullit, sa moroomu nit comme yow, nga attan ko def jëf ju doy waar ji, jëf ju metti ji, koo xamante ni dafa am njaboot, yor soxna. Est-ce que yow bi nga koy tiim di ko faat, yaa ngi doon xalaat vide bi mu war a bàyyi ci ginnaawam? Parce que fii problème bi mooy koo ci joteel rek, soo ko fagaagalee, fagaagaloo ko moom kese, fagaagal nga njabootam gu sew, fagaagal nga ay soxnaam, fagaagal nga ay mbokkam, fagaagal nga ay waajuram, fagaagal nga ay waajuram. Léegi nag lan moo waral Sénégalais comme yow nga jóg ca te Nit ñi jóg dem liggéey, ñii di jóg di wuti lu ñu am, ñii di jóg di def le tout pour satisfaire seen bopp ci lu baax, di dundal seen njaboot ci lu lew. Yow nga gàddu sa jaasi, gàddu sa paaka mbaa sa ak fital, ni damay dem fuqar ñi ci wërsëg wi nga xamante ni moom Yàlla def ci doomu aadama yi, dama koy jëli. Moomoo ko, joxuñu la ko, may nu la ko, nga ne da ngay dagaale ay doomu aadama di leen agressé. Tey am nga yaay, am nga ay rakk, am nga jabar joo bëgg lool, mbaa sax doom boo bëggal sa bopp. Tey jii imagine nga sa yaay doon dox ci mbedd mi ba yàgg nit poñe ko, ni ko andi li nga yor, jël la mu yor. Est-ce que yaa ngi xalaat loolu? Étant comme agresseur, est-ce que yaa ngi xalaat tey jii sa yaay doon nekk ci mbedd mi di dox ba nit ni ko kërtim di ko agressé? Est-ce que yaa ngi doon xalaat sa mag boo bokkal ndey ak baay, wala sa rakk, wala sa doom dox ci mbedd mi ban fël ko, daane ab jakartaam, jël jakarta ba ba pare faat ko? Est-ce que yaa ngi xalaat loolu? Kon yow mi ne da ngay jóg di def lu bon, bul xalaat ni yow kese yaa koy def. Mais tey jii bu ñu la ci jàppee, tuutal nga sa bopp, tuutal sa askan, tuutal say mbokk, tuutal ñi la jege, tuutal nga askanu lëmb. Ndax dañ naan diwkat moo doon agressé ba nu jàpp ko, diwkat moo doon sàcc ba nu jàpp ko. Nit bokk na ci aw askan, moom dong di fa def lu ñaaw, way ñaawteef, moom dong kese def loo xamante ni àdduna bépp doon faa jaare bàyyi aw askanam. Lor na boppam, lor na askanam. Xoolal femme bi, moom kese ci am néegam tëdd di xalaat ci këram, heure bu làmbee lal bi du ko daj. Ana jëkkër ja? Faat nañ ko. Ay doomam heure bu ndawee ñëw, yaay ana papa, duñ ko gis, du leen sax a mën a tontu pour wax leen ana fan la seen baay nekk. Am ci doom yi dem ba ci dégg ci mbedd mi sa baay dañ koo rey ci bopp, di ñëw di ko wax yaay ji. Xoolal ma lii, metti na, metti na. Noo ko mën a jëlee teg ko doomu aadama, donte Yàlla mooy tege ay dogal, waaye lu bonee lii, lu doyewaar nii, nan ko ko mën a jëlee teg ko ci sa kaw moroomu jullit? Xoolal kii tey, jabar ji problème bi mu am, jooy ba nirootul nit, te xam na jëkkëram ma nga naan ragal la, ku ragal la. Nee na ma nga naan ko ak bëgg gi mu bëgg njaboot. Li may imaginer mooy bi ko waa ji di rey, dem na ba naan ko damaa am njaboot, baal ma, damaa am njaboot, baal ma. Saa yi lii metti na te daw na yaram, daw na yaram, daw na yaram lool. Waaw, sama xol tooy na, ndax ku ne danga koy xool ci sa bopp. Bu doon ne yow lañ ko def tey jii, sa jabar ban position lay taxawee? C'est ça. Metti na de, te def na lu ñaaw nag ki ko def. Ngeen may ma rek ma jaajëfal quelque ci ñi commentaire. Jaxate ci firim dëri, sëñ Abdou Salam Sarr, Mamour Fall, Lahat Diop, Samba Balde Pulo, Omar Diallo, Cheikh Omar Diop, Binde Sarr, nu Numbetin, sama yaay Ami Jabaay, Seydou Ba, Mor Seck, Ousmane Ñing, Bisu Ndiaye, Thierno Mbaye, ma bigee kay, Lamine Touré, bëgg naa Mariama Ka, ñoom ñëpp, Michel Tine, Anna Pouy, ñi commenté ñëpp bëgg naa leen tudd, Fatou Bintou, Aminata Ndoye, Keba Dia, El Hadj Ba, Amina, Saliou Espagne, Aliou Lo, ñi ci des nan ma baal ba suba ak jàmm ak salaam. Mara.
Maa ngi lay bëggee. Mamadou Sow Diaw sama xarit, Mamadou Ñaan, Amadou Ñaan, ñoom ñëpp bëggee naa leen. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.